Combat bi la ñuy jël. Non, tuus la ñuy jël. Da ngay jël tuus sàncaale comme lii kii di def, maanaam bu jëlee tuus ba mu yàgg, gars yi dañuy kii, dañuy bu dee combat bi la nga jël combat bi sànni ko tuus bu jaayee nga jël, maanaam da ngay jox yow loolu kii la yow yaa ko noo ko gérer.
Allez.
Ndeysaan, Boy Ka ngi jàkkaarloo waaye doomu Moustapha Gueye, doomu Gueye Gueye, doomu Serigne Ndiaye, doomu Fass. Mi ngi nii comme ni foom la.
Tey boo yeewoon Mbaye Gueye bàyyee ko ni ko tey doomu Moustapha Gueye, xale bi tey jii ko gëm, waaye combat ba dal na ci diggante Fils de Tigre ak Boy Ka. Fils de Tigre moo woon ginnaaw ngeen boo ngeen lu ñuul teg ko lu weex. Fils de Boy Ka moo jàkkaarloo ñu am leen ma ngay takk nag bu combat bi daal la Bécaye Mbaye waxoon dinaa ko sama xel ñaaw, sama xel ñaaw na.
Xel ñaaw na sax. Fils de Tigre commencé naa léewtoo, waaye Boy Ka day def ay xar mu faat, génne na laar yi di takk, di def ngir mën a am ndam. Waaye Fils de Tigre tamit ma nga def ay bagages am noonu.
Ay ndeysaan.
Boy Ka droite la jiital. Fils de Tigre attention, jëlal droite.
Sifflé na ci diggante Fils de Tigre ak Boy Ka.
Waaw.
Doon leewaatoo. Fils de Tigre cokkaas na.
Dóorante nañ, dóorante nañ, dóorante nañ. Fils de Tigre jël na ko. Ah, Boy Ka